بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Exposition bi jublu gi du lenn lu dul yaatal li nga xam ne mooy ndono li fi Sëñ Tuubaa bàyyi, muy ndono lislaam. Ndax kenn ku nekk xam na ne bi mu fi ñëwee dafay taxaw taxawaay bu mat sëkk, taxawaay bu rafet, yar ci dongo yi, bàyyi leen ko fu muy seen ndono. Loolu nag li ci màccee dafa bari lool, te moo aju ci ñu war koo mën a wone, war koo gaaral ba ñëpp mën koo xam. Lu tax nag ñu jël formule exposition? Exposition, kenn ku nekk xam na ne day loo xam ne ci gaaral lu ko ci ëpp doole amut. Ndax seetlu nañ ne depuis le 19e siècle ba léegi, lu dul coupe du monde wala Jeux olympiques, exposition moo la ëpp impact culturel, impact économique, impact social. Kon koo xam yaa ngi koy organiser, am la bëgg a gaaral, rawatina dund sëñ bi mu bari njëriñ lool, ñu war koo topp muy fànn yu bare bare, muy mbaax gi nga xam ne jëm ci wàllu siira, ñu war koo xam, mooy li nga xam ne jëm ci wàllu mbindam, moo jëm ci wàllu dëkk bu tedd bi di Touba, moo jëm ci wàllu màggal gi, mu jëm ci wàllu mboolem xeetu xam-xam yi nga xam ne da ko yeesalaat, bàyyi ko fi sunu ndono. Loolu yaakaar naa ne lu bari lu su war a mën a wone, lu su mën a gaaral ba kenn ku nekk xam ko, gën ko mën a jëriñoo, yaakaar naa ne dina si am solo lool. Kon loolu mooy jublu gi. Lu tax nag ci màggalu Touba gi ñu def ko ci? Kenn ku nekk xam ne màggalu Touba occasion la boo xam ne plus de 2 millions de personnes danañ fi dajee ngir mu am. Sant sëñ Touba nag da cee am bu baax a baax, ndax ñi nga xam ne ñoo yore comité d'organisation màggal gi ak sëñ bi, ñoom ñëpp dañ ko rafetlu, diñ ci soññi, di ci taxaw, di ci jàpp ngir liggéey boobu mën a am. Kon fi ñu toll ci waajtaay wi, installation mbaar mi ak décoration bi yëpp mi ngi ci, panneau d'exposition yi génn na, ñu ngi ko tàmbalee monté. Li nga xam ne mooy distributeur à café yi fi war a nekk tamit ñu ngi koy indi, mi ngi dem, ak mbooleem li nga xam ne ay commodité la ak i confort yoo xam ne day tax ba su nit ñi ñëwee danañ mën a dugg seetaan bu baax, mën a lire. Ay conférences yi nga xam ne nañ ko fa amal tamit mooy ay panel, ay exposé, ay conférence, yooyu yëpp tamit tëral nañ ko, waaye borom xam-xam yu bari yu nekk ci yoonu murit danañ ko fi def. Conférence yu bari dana am, yii dana jëm ci wàllu dëkk bu tedd bi di Touba, lii dana jëm ci wàllu NTIC au service de la foi, lii dana jëm ci wàllu taxawaayu éducation ci yoonu murit, lii dana jëm ci taxawaayu jigéen ci yoonu murit. Si gàttal daal, ay thèmes yu bare bare la yoo xam ne tënk nañ ko, bëgg ko fee waxtaanee, te yaakaar ne njëriñ yu bari dana ci bàyyi ko.